Man nag Seydina Limaamu dama ko bëgg te dama ko gëstu. Nit bala nga ko bëgg da nga koy gëstu. Man dama ko gëstu, jaare ko ci Seydina Alxasan Salaam. Seydina Limaamu nag, ku am taalibe bu mel ni sëñ Mamour Jaxate ca ngaa xam, ku dem bërëbam siyaare ko, ñu jéggal la say bàkkaar, nangul la Yàlla, jaamu Yàlla 40 at. Sëriñ Moodu Mbuub xaarixu, ñu koy wax xaarixul aadati, xotti baax, di taalibe Seydina Limaamu. Wax nañ ni keroog bi Sëriñ Tuubaa wàcc liggéey ci 1927, malaaka yi dañ ko jël ci Ndakaaru yóbbu ko mu fekke rab bi. Nee na ñaari ngeer a fa nekkoon, ngeer gu féete penku ak ngeer gu féete sowwu. Ngeer gi ci kanam malaaka, groupe malaayika nekk fa di jàng jas bu, ngeer gu féete sowu groupe malaayika nekk fa di jàng muxaddimaat. Nga dem xool tafsir Abdourahman Diallo, tafsir Ndika Wadd, maam Salaatullaay, ñooñu ku nu topp ci sa gannaaw, cër bu la nit jox ëpp nga cër boobu. Bari na nag ñoo xam ne dañuy diingat loo xam ne xamuñu ko, waaye wallahi alazim, xuntumee moo nekkoon ca Makka, nekkoon aw doj, ñëw fii ci sowu jant nekk garab. Seydina Limaamu kenn du moom. Ñooñu kenn koo ci xool ci ñoom, boo ko dénkoon jamono mu mën koo téye. La Abu Taalibil Makki yi wax ci xuutul xulub ne inna lillahi ibadan law saalu an na yuqima saa lam yuqimha. Am na jaami Yàlla yoo xam bu ne woon saa bu saa taxaw, saa du taxaw. Ñii ma lim ci ñooñu lañ bokk, te ñu ngi keppaaruk Seydina Limaamu. Seydina Isa mi nga xam ni mooy ab taawam, Seydina Hasan Salaam nee na ca xaswatu Badrin la ko xàmmee mook Sëriñ Fàllu Mbàkke. Kooku noo ko mën a jàngati? Dafa jaadu ñu dem gëstu ji waat Seydina Limaamu, gëstu ji ak njabootam. Boo ko xoolee rek da nga xam ni cër bi ko Yàlla jox cër bu kawe la. Sénégal nag dafa naqaree waxe, kuy kalkin doo am liberté mukk wax li nga bëgg a wax. Waaye man de Seydina Limaamu nangul naa ko, gëm naa ko, wóolu naa ko, te gëm naa ni bu ëllëgee yomal xëy am ku ko nanguwul da nga am gàcce ci kanamu suñu borom, wallahi alazim. Ndax am na loo xam ni du ay caaxaan. Maa kaane lillahi daama wattasal wa maa kaane li gayrillaahi inqata wan fasal. Woote buy bëgg am 200 at, loolu du woote caaxaan. Bu doon tappalee ki caaxaan jeex na bu yàgg. Maa kaane lillahi daama wattasal, ku woote te Yàlla tax, te Yàlla digal la ko, te Seydina Limaamu Yàllaa ko digal li muy def, in xataa wan fasal, day continuer te du dog. Bu Yàlla taxul nag, in xataa wan fasal, day dog te du continuer. Waaye bu Yàlla taxee kanam la jëm. Seydina Limaamu loolu mooy ab wooteem. Kon Cheikh Mamadou Lamine, ñoo ngi lay ziyaara, di la ñaanal Yàlla.